Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Buur du niveau.
Waaw.
Taalibe Cheikh dëgg. Cheikh Tidiane seul.
D'accord. Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii, dañuy ñëw waxtaane ko. Mais tey nag ki ñuy dalal, je pense que ni gis ngeen ko ci réseau bi, non sénégalais yi bëgg ko, àdduna bëgg ko, ci vidéo bi nga xamante ni def na ko te jàpp naa ni da ci doon foo noonu rek. Donc di Aïssa borom Buur du niveau, taaliba Seex dëgg, Seex Tidiane Seul. Vidéo boobu viral, donc sénégalais yi bëgg ko vraiment. Tey moom laa fas yéene dalal, waxtaan ak moom, laaj ko vidéo bi nag naka la ko dikkee ak aussi tamit ni ko nit ñi di challenge. Gis nañ Sidi Diop aussi donc def ko ak ñeneen ak ñeneen ci ay artistes. Kon je pense que ni vidéo bi am na fu mu dem. Tey moom laa dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Aïssa, nuyu naa la, ziar la bu baax a baax.
Salaam salaam sama mbokk Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci déplacement bi, parce que su leen neexoon bañ a def déplacement ñëw.
Dëgg la.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis naa tamit challenge yi. Kontaan naa trop, merci beaucoup.
Buur du niveau, doo ko may sa fan ci lay seetaan tamit, Aïssa?
Buur du niveau.
Waaw.
Taalibe Cheikh dëgg. Cheikh Tidiane seul.
D'accord Aïssa, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Vidéo bi gis nga nu mu defee viral, donc fan nga ko defee ak aussi lan moo la inspiré pour nga génne loolu ba sénégalais yëpp bëgg ko loolu vraiment?
Vidéo bi, ñun dañ doon dem Bourde.
Dañ doon dem Bourde.
Dem ba ci yoon bi côté pharmacie ba. Ci la sama mag bi xaritam yi doon ma vidéo. Ci lañ nekk di foofu. Ci laa jékki saay daal di waxee loolu.
Tel micro bi,
Ci lañ ko jugalee statut, ñi ñi di naan sen sen sen. Léegi sama mag bi daal di ne nañ ko dugal TikTok. Kon nit ñi dinañ ko def comme challenge. Léegi ci la ko dugalee TikTok. Mu dem ba nit ñi di ko challenge, di def ay vidéo.
Mais Aïssa, est-ce que programme woo loolu? Est-ce que loolu xaj na sa bopp ni nga ko riimee, xam nga affaire niveau Burdu niveau, taaliba Seex dëgg, Seex Tijaan niveau, loolu noonu ni nga ko créé, est-ce que loolu noonu préparé woo ko wala da nga jàpp ne la vidéo rek, vidéo bi def noonu?
Déedéet, préparé ma ko woon. Ma doon vidéo rek waxaale.
Imprévu la quoi. D'accord, bi loolu amee, gis nga ñi nga xamante ne nii ci ay artistes challenge ko, loolu naka la la def aussi?
Kontaan naa trop, gis naa Sidi Diop. Ñoom Mame Ndiaye Savon. Gis naa tamit kii Adamo.
Adamo, waaw.
Ak bébé Eva, gis naa ñoom ñëpp daal. Kontaan naa trop, di leen sant, di leen su ma jullee di leen ñaanal rek.
Xamoon nga ni vidéo bi dina yegg fii? Wàccel micro bi. Vidéo bi Def na la problème quoi.
Man kay li yaakaaruma ko woon. Yaakaaruma ko woon, def ñoo betti sax ñun ñëpp.
D'accord, loolu am na solo, mais fi ma bëgg ñu dugg fi, maanaam vidéo bi def nga ko muy viral naam, instant yi réseau bi foo dugg donc Aïssa la ñuy wax, ah di taf say vidéo di ko challenge et tout ça. Loolu naka la la def? Buzz bi temps yi moom yaa ko yor. Sànq bi bay dugg sa kër laa gis am ñoo xamante day ñëw di laajte ba xam fii ba sa kër. Buzz bi noo ko dundee?
Buzz bi de kontaan rek laa ci dundee. Kontaan, gis naa ñëpp li ñu yónnee bagage yi, gis naa lépp. Gis naa lépp, kontaan naa trop ci ñoom. Kontaan naa trop. Mais nag di leen sant, di leen gërëm. Bu ma jullee di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Dund 100 ans sans ordonnance. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Mayaat leen Buur du niveau bi. Aïssa, mayaat leen sa parti quand même.
Buur du niveau.
Waaw.
Taalibe Cheikh dëgg.
Waaw.
Cheikh Tidiane seul.
D'accord, loolu moom dafa deex. Aïssa, yow xam nga ni loolu dafa deex. Ah yow doo toog dégg nga xam yow li nga def too dëgg ñëw teg ko quoi, àdduna bi bëgg ko. Ah Aïssa, d'accord, sa famille naka lañ ko dundee ak say xarit ak yooyu, parce que vidéo bi donc viral na et tout ça?
Ah, sama famille yëpp kontaanoon nañ de, kontaan nañ. Man mii sam papa sax nangul woon, après la ñuy wax ak moom ba mu dem ba nangu.
Ah ok.
Ñun si moom bëggul ay affaire de Kii yooyu, TikTok yooyu.
TikTok.
Siiw. Bëggu ko woon, mais sama yaay moo wax ak moom ak sama ñoom maam, samay bàjjen, ba mu daal di nangu.
Sa papa bëggul woon nga nekk ci di génn quoi. Après sa yaay moom moo wax ak moom ak say bàjjen. D'accord, ñu bari dama bëgg nga leeral leen parce que Sénégal noonu la demee. Da ngay def dara am ñu bëgg, donc mais da ngay def dara aussi am ñoo xamante ni dañuy génn di ci wax yu demee noonu. Ñu bari naan Aïssa xanaa jàngul, loolu lan nga leen di tontu?
Man maa ngi jàng kay.
Yaa ngi jàng, ban classe ngay def?
Déwén sixième laa def.
Ah bon, ren nga doon def CM2.
Waaw.
Am nga certificat, am entrée en sixième.
Waaw.
Léegi ñu naan Aïssa dafa war a dem jàngi, est-ce que mi ngi jàng, lan nga leen di wax?
Maa ngi jàng kay man. Kii man ren bi sax damaa waroon dem jàngi arab, maa jàngul parce que chaque vacance man damay su kii ouverture si jotee école laa jàng. Su vacance jotee may dem jàngi Ren rek laa jàngul arab.
Nga dem jàng arab. Kon loolu leer na, Aïssa mi ngi jàng.
Maa ngi jàng.
Waaw, loolu laa bëggoon mu leer parce que ñu bari donc comme ni ma la ko waxee rek dañuy wax et tout ça. Léegi li ma la bëgg a laaj, lan ngay wax Mame Ndiaye Savon ak ñoom Sidi Diop, parce que da nga def loo xamante ne nii vraiment ñoom bëgg nañ ko, ah, te yaa ngi waajal li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi. Naante lan nga leen di wax aussi sa fans yooyu? Ñun nit ñi ñoom Mame Ndiaye mooy seen fans ak ñoom Sidi Diop, mais ñoom Mame Ndiaye ak Sidi Diop, yow yaay seeni fans, lan nga leen di wax?
Ah, kon c'est le contraire.
Waaw, c'est le contraire, jeex na.
Ah, man daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, kontaan naa trop. Parce que su leen neexoon bañ a ñëw def kii déplacement ñëw di vidéo. Day mën nañ ne xale bu ndaw bi déedéet. Jaralu ma ko yooyu. Mais da leen jaral ñu vidéo. Kontaan ci torop, maa ngeen di sant bu baax a baax.
Woowu la Mame Ndiaye.
Kan? Déedéet, Adamo laa waxal.
Adamo nga waxal.
Ak ñeneen ñeneen rek.
Mais bëgg nga Mame Ndiaye woo la?
Ah, bëgg naa ko kay.
Waaw, mais da laa war a woo jàpp ci.
Daf maa war a woo.
Waaw, parce que loolu waxuma la Mame Ndiaye, mais ñëpp la laaj quoi. Léeg-léeg bëgg nga Mame Ndiaye woo la quoi. Siri Diop nag woo na la.
Sidi Diop déedéet, kii moom moo.
Kanti yëkkati
Les jumeaux, xam nga les jumeaux?
Jumeaux Afia.
Mooy ñaar ñooñ teñ demoon.
Si, waaw.
Teñ demoon tukki.
Waaw.
Ak mooy rakk Balla Gaye bi.
Rakk Balla Gaye bi.
Ak ñi nekk Europe, France. Man dañoo bëri ba dama koy fàtte seen tur yi. Dañoo bëri torop.
D'accord, publicité yi ba xam am na ñu lay woo pour publicité wala et tout ça.
Publicité naa ñu bëri. Tey jii rek war naa def presque ay cinq, dafa bëri.
Teel micro bi.
Dama sonn moo tax damay noppale.
Waaw Aïda, tee ngaa kii bokk Aïssa, tee ngaa nekk kii ci publicité yi, am na solo de.
Waaw, maa ngi publicité kay. Maa ngi publicité.
D'accord, gàmmu gi fooy gàmmu?
Gàmmu bi quartier Minam laay dal, Minam.
Ci waawan.
Ci Minam, waaw.
Doo wàcce bi ko réew tuuti pour ñu waa. D'accord, mi ngi noonu comme ni ngeen ko waxee, Aïssa lañ dalaloon, mu nekk ki nga xamante ni vraiment depuis bi vidéo bi génnee donc viral na aussi, sénégalais yi bëgg ko torop sax, ñu bari di ko challenge. Mi ngi nii, kon yaakaar naa yéen a ko war a mun a jàppale, pas am ñoo xam ne di ko décourager, demal jàng ak yu kenn xamul. Ndax dégg nga li mu leen wax, nee na loolu bu mu koy def da ko fekk rek ci muy dem burdu, yaakaaru woon sax vidéo bi dina toll foofu. Kon des fois gis ngeen, des fois dañuy def lu ndaw, loolu dem ba sénégalais yëpp bëgg ko, sénégalais yëpp def ko seen xol et tout ça. Donc lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo doon seetaan aussi? Aziz Ndiaye aussi, gis nañ ni ñu bari ñi ngi naan daa war a ñëw jàpp ci, teg la loxo et tout ça.
Kan, Aziz Ndiaye?
Waaw, bëgg nga mu woo la aussi.
Bëgg naa mu woo ma kay. Aziz Ndiaye moom mooy kan moom?
Aziz Ndiaye xam nga ko, promoteur.
Moom ak Balla Gaye dañ bokk.
Ah non, kii am la rek quoi, xaritam la.
Ah, man tey dañ maa invité foofu.
Fan lañ la invité?
Bourde foofu.
Ah bon?
Kër Balla Gaye.
Kër Balla Gaye, tey foofu nga dem.
Waaw.
Mais loolu dina neex de.
Dina neex kay.
Waaw, mais Aïssa, xaaral doo ñu may sa buzz bi quoi. Man bëgg naa am sa buzz bi quoi, ñu may woo publicité ak burdu ak yooyu demee noonu quoi.
Dinaa la may buzz soo fi ñëw di ànd ak man buur. Di nga am buzz.
D'accord, sa yaay naka la dundee affaire yi?
Sama yaay kay kontaan na trop. Kontaan na trop, maa ngi koy sant di ko gërëm parce que aw ma fayam. Kontaan naa trop ci moom. Yal na ko Yàlla fay xolam, may ko gudd fan ak wér. Ak sama papa yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, sama famille yëpp ak sama ñaari mag yi muy Amina ak Pikine. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
D'accord Aïssa, vraiment kontaan naa ci yow de.
Maa gën a kontaan ci yow.
Burdu bi ma gàmmu gi, est-ce que duñ ñëw sa kër?
Ren gàmmu gi.
Waaw.
Waa, ñëw leen fi may dal rek. Ngeen fekk si ma.
Ren moom xam naa comme ni ma la ko waxee, gàmm gi dina gën a neex. Kër Aïssa rek ñëpp dañ ko fay jëw. Ah, ñëpp dinañ fa ñëw de, xam nga lool.
Ku ma bëgg a gis rek nang fa ñëw.
D'accord, comme ni ma la ko waxee, tey nga nekk li nga xamante ni moom mooy xale, def loo xamante ni sénégalais yi dañ ko bëgg aussi. Loolu tamit nag lan la la mën a def quoi?
Ah, kontaan rek, gëmeewu ma ko sax.
Gëmee woo ko.
Man daal daf ma bett, daf ma choqué.
Lan moo tax gëmee woo ko tamit?
Xalaatuma woon dinaa mos a dem ba siw nii. Xalaatuma ko woon de, parce que vidéo bu ndaw bi ñun jàppeewuñ ko woon dara. Lu dul ay foo rek.
Ñu bàyyi neen joie de vivre bi nga àndal moo leen dépassé di ngay waxee.
Nee nañ ree bi, ree bi.
Ree bi dër may ree bi. Ah, ay sa bay ree bi bu du niveau.
Taalibe Cheikh dëgg. Cheikh Tidiane seul.
D'accord, léegi booy ataaya sax quoi, loolu da ciy am quoi. Lan moo tax loolu?
Ah.
Booy ataaya sax léegi day am burdu seul, taaliba niveau ak retard bi.
Ah, damaa dem ba tàmm ko rek.
D'accord, lan ngay tàggoo? Kontaan naa de.
Ah, maa ngi tàggatoo, kontaan naa torop ci yéen. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kontaan naa torop ci ñëpp. Ak vidéo yi, gis naa challenge yi, gis naa lépp. Yal na leen Yàlla fay seen xol heure bu ma jullee di leen ñaanal. Ciao ciao.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Nee naa leen ñun lii mooy suñu liggéey, ndax xale la bi nga xamante ni yéen a ngi dégg li nga xamante ni wax na ko. Dafa ñëw rek loo xamante ni dafa ñëw mu def ci loo xamante ni sénégalais yi bëgg nañ ko. Moom moo waral ñu ñëw toog waxtaan ak moom. Donc di ko ñaanal gudd fan ak wér, lépp li nga xamante ni bëgg na ko suñu borom defal ko ko, Yàlla musal ko ci cet, parce que loolu mooy àdduna, loolu lañ ko war a ñaanal. Ñu bari nag dañuy jaawale, ndax gis nga ko bi ma ñëwee nee na ma maa ngi jàng vacances, damay dem jàng arab. Kon yaakaar naa loolu lu am solo la. Ah, di jaajëfal yaayam mi nga xamante ni moom moo ñu permettre émission bi, ak ki nga xamante ni moom mooy sëram aussi. Moom la nan nga tudd aussi?
Kumbis.
Kumbis, waaw, Kumbis bi nga dooru moom it jàpp na ci bu baax a baax. Buñ neexoon mu ne noonu loolu du am, mais da cee taxaw, donc def ci ay jéego ba yaayam accepté ñu li nga xamante ni moom mooy émission bi. Di leen ñaanal daal gudd fan ak wér, di wax ngeen jàpp ci parce que xale la, xale la boo xamante ni def na li nga xamante ni mag ñi dañ koy bëgg di ko sentir. Kon ñi ngi ñaan ñëpp rek ci àdduna ku am publicité wala leneen leneen nga woo ko ci. Di jaajëfal laay moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak keneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.